Teremise Kulo Kulo Kouyaté Jine Mari Fro Jine Muxusa Jine Xawa Jine Kaburu bi Jine Kaburu Ba Mohamed Kouyaté borom ngaay astafurlah borom Sénégal yi ko wër. Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi KDS TV xel. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm ñu te xaarale aljana. Di ñaan yi nga xam ne tëdd si hôpital Yàlla fëgg seen bopp waaye du ma fàtte mukk xalaatuma ko te sañuma ko ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Tey seen émission nag li ci làmb mu ngi fii nga xamante ni moo di Gounass. Fekk fi nga kii nga xamante ni kenn dootu ko présenté si Sénégal ndax yaakaar naa ne lépp turam lëmbe na dëkk bi muy Bébé Elton. Bébé Elton, nuyu naa la.
Waaw doom day, maa lay fay. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant seen site bi, di leen ñaanal site bi Yàlla na dem ba doon télé ci kàttanu Yàlla, ndax yéen da ngeen a baax, ay borom baax ngeen wax dëgg. Di leen ñaanal rek, di sant Torona sama rak, suma xarit, moo yar sama page Instagram ak sama page Facebook ak TikTok, moo yor lépp lépp loo xam si moom laay jëfandikoo rek ci wàllum kii bi, moom moo ko yor. Di sant waa Géejawaay, aw ma seen fay, di sant sama coach Lamine Golo, daf may jàppale mbës. Waa école de lutte Balla Gaye ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal képp ku fa am combat Yàlla na la Yàlla may ndam, ku amul combat Yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla may la ci ndam.
Bébé Elton, lu tu waral Bébé Elton bi, Bébé Elton bi?
Waa Bébé Elton bi, dama nekk xale nekk Géejawaay, waa gis suma grand frère Elton, xama mu ñëw Géejawaay, xama façon ndam lu dul ndamul jinne indil na ko waa Géejawaay. Wax dëgg nekk grand bu ñàkk ñaan, ñuy passage Balla Gaye 2, Elton lees, xam nga ñoom ñëpp maa leen di siyaar, di leen bëggee. Mu nekk grand bu ñàkk ñaan, ba ma fay ñëw mënuma dara, su ma daanee mu mer, xam nga ni ma nii ngay def ak nii, ba Yàlla dogal ma mën dara, moo tax ma tuddee ko sama bopp.
War nga tuddee sa bopp Bébé Elton. Ñëw si li nga xam ne mooy sa palme, mais Bébé Elton, léegi lutte simple am nga loo def si lutte simple bi?
Waaw, bëri naa lutte simple, bëri naa tournoi, wax dëgg dem naa Fuuta, Malem Hodar, xam nga dëkk yu bëri dem naa fa bëri tournoi. Oui.
Ban tournoi nga jël?
Man moom wax dëgg jëlaguma benn tournoi, mais tournoi bu ma dem dinaa dem ba final wala demi final.
Tournoi combat nommé ba jëlal drapeau benn.
Waaw, combat nommé, drapeau yi ma jël bëri na wax dëgg. Waaw, bëri naa Stade Ndiarème, bëri naa Stade Amadou Barry, xam nga bëri naa institut, bëri naa lu bëri, bëri naa Yoff, Ngor, Parcelles, bëri naa fu bëri.
Ban mbër nga bëree si lutte simple bi daan ko ñu koy coow si arène bi?
Man bëri naa Concorde bu Gana Seras.
Concorde men.
Waaw, bëri naa ak moom.
Concorde nga xam ne barki dem moo Njaay la taxaw tëkk Aliou Mané na ko.
Malem Hodar lan bëre, ma daan ko jël bu rëy. Malem Hodar.
Ah, yaay KDS TV fi la lépp di leere de.
Déggoo li ma la wax.
Dinañ jëli Concorde.
Malem Hodar lan bëre, ma daan ko jël bu rëy. Moom mi ngi toj li avec fra bi wax.
Kan?
Waaw, moom ba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam.
Comme kan, comme kan?
Waaw, non, bëri naa ñu ba xam nga gars yu bëri par des fois doo jàpp seen tur, boo ñëwee ci làmb ji xam nga da ngay ñëw xam nga bëgg a jël mooy tax doo ràññee seen tur, mais bëri naa ay champion, bëri naa ordinateur tamit Diofior.
Mu daan la.
Waaw, mu daan ma demi final mu daan.
Kon daal yow benn mbër nga daan si arène si lutte simple bi ñu koy dégg fu mu toll mi Concorde.
Waaw.
Moom kese nga si daan.
Bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg quoi, xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, dañuy waxtaan, dañuy wax dëgg tamit. Yeah, mais bëri naa ay champion yu bëri yu ñuy coow wax dëgg waaw.
Ah. Comme champion nga bëri ñu daan la.
Waaw.
À part ordinateur.
À part ordinateur. Ba bëri na, bëri na wax dëgg, bëri na, bëri na.
Comme kan?
Non, xam nga duñ sidee, xam nga duñ sidee, xam nga ñun moom bu ñuy dem làmb, xam nga vainqueur la ñuy bëgg a doon, dañuy bëgg a ñëw jël tournoi bi, mais sant nañ Yàlla bu baax, Yàlla mi ngi ñuy may combat arène lit frappe ñuy daan, xam nga ba ñëpp xam ñu ci, ñu ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant Ndongo Kolobaan, daf may jàppale.
Avant ngay sant non Bébé Elton, ñu ñëw léegi fi nga xamante ne mooy bëri dóor màccum gerte gi. Bébé Elton, gars yi nañ sa cooli bari na si arène bëri dóor bi de.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ku deful dara duñ la coow, ku deful dara doo dégg dara. Te maa ngi lancé benn message Malick Niang defoo fi lu ma.
Balaa ngaa ñëw si Malick Niang, ñëwal ci li nga xam ne mooy moo lëmbe dëkk bi. Sa diggante ki nga xam ne mooy ñàkk deux.
Déggoo li ma Ñàkk de, ñàkk de, gis nga la fa am. Arbitre dafa soufflé, ma waaj man waa géej waaye dañ maa yónni yaa xam te ma bañ na ko ba su may bëree kenn du may conseillé, parce que xam nan man, xam nan li ma war te xam naa li ma war. Bu arbitre soufflé koo mën a toll du ma la reculer. Bu arbitre soufflé damay wàcc samay tànk jëflanteeg yow. Dafa jël ñaari coup moo tax nanguwul taxaw. Làmb nag amul dàqante, man du ma dàq kenn.
Su ma ñëwee damay waaj toog samay tànk. Xale bu ndaw laa, 2012 laa judd.
Si 2000 lan?
2012 laa judd, 2012. Aw ma lenn lu may yàqamti.
Yow ñàkk ne mag nga naan 2012.
2012 laa judd. Moom barki Serigne Touba yàgg naa ñëw ñu naan ñaq mooy bëre fii ak fii. Wax dëgg xam nga ma ñëw ñu dàq ma. Ñu ma yow tolloogoo fooy seetaanee làmb. Li ma la wax nii, xoola samay kayit. Ndongo Kolobaat moo yor samay kayit. Ndongo Kolobaat. Démb laa xoolaat affaire yi, effectivement 2012 laa judd.
2012.
2012 laa judd.
Non mais da ngaa juum de, 2012 barki démb la.
2012 laa judd. Man instant 19 ans laa am. 9 ans, 9 ans laa am, 9 ans. 9 ans laa am. Te incha allah ci kàttanu yàlla waa làmb ji ni ngeen xaar. Bébé Elton a ngi ñëw dal seen kaw de, lu wër péng laa la wax. Malick Niang yow laay wax.
Non, avant ñu si Malick Niang, ñaata combat nga am?
Man instant nii am naa 11 combats laa am, 11 combats.
Kan ak kan nga daan?
11 combats. Non, ñi ma daan moom mënuma lim.
Mënoo leen lim.
Waaw, parce que koo ci lim rek fi mu ne da nga koy may ba.
Ñaata defet nga am?
Non, man amaguma defet. Wax dëgg.
Amagoo defet.
Waaw, sama combat bu mujj machine la. Malick Niang laa bëgg a waxal avant tout. Malick Niang, yow defoo fi lu ma fi deful. Nee nga soo bëriwul ren da ngay bàyyi làmb ji. Jël ma ñu bëre. 11 combats nga am, 10 victoire, benn défaite. Man 11 combats laa am, 10 victoire, benn match nul. Jël ma ñu bëre, boo ma jëlul da nga maa ragal. Soo ma jëlee ma teg la lu metti. Barki yonent bi, soo ma jëlee dinaa la defaral ba nga waaro. Mënoo bëre, mënoo xeex, amoo doole. Lépp lu mbër di am maa la ko ëppalee. Malick Niang, boo jëlee sama avance ma wàcce la, ma wane la ci àdduna man. Man Bébé Elton.
Malick Niang day dugg, yow gis nga Malick Niang fi def Sa Thiès.
Déggoo li ma la wax, man taxuma sax jug. Malick Niang su ma doon bëre moom combat bi du mat 30 secondes. Ndax day dëggal boppam, day forcer. Làmb amul forcer. Boo forcer dama lay duma, dama lay daan. Malick Niang laa soxla, man soxla ma keneen ku du Malick Niang.
Mais da ngaa génn si moom, gis nañ benn interview nga génn si ne Wulli Alaaji Mbay ay comédien te da ngaa ñëw pour génne comédien si làmb ji.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu combat boobu dafa am ñu ko soxla woon. Benn promoteur moo ko soxla sama combat ak Wulli ak Alaaji Mbay ak Big Bato. Ñetti avance laa bëggoon lekk. Di ñaan yàlla mu sotti. Mais man xam nga teguma sama bët foofu rek. Malick Niang damaa bëgg mu jël ma. Malick Niang defoo fi lu ma fi deful.
Mais yow gars yi nee nañ Bébé Elton comédien la de.
Comédien.
Ñàkk loolu fi waxoon.
Non, comédien nit ku ne comédien boo ko bëggee da ngay dem parc Hann. Golo 6500 lay jar nga jënd jàpp yeew sa kër.
Nga ni
Man duma comédien kenn. Ku ma làmb boole buñ bëree bu arbitre soufflé dama lay teg lu metti, duma la daan la. Waa Géejawaay dan maa yónni yàqamte ma, barki Sëñ Tuba.
golo ñaar lay jar.
Golo 6500 lay jar, 1200. Ku bëgg comédien na dem parc Hann jënd golo 6500 yeew ko seen buntu kër def ko comédien. Man duma comédien kenn. Waaw. Ku ma làmb boole bu arbitre soufflé naa la duma, naa la daan. Lii moom maa la ko ñamal tey.
Ban promoteur moo doon bëggoon dox sa ñetti combat yooyu?
Waaw, promoteur bi du ma ci sori parce que mi ngi ci kawam wax dëgg. Waaw. Di sant waa groupe Idaly ñi nga xam ne dañ may.
Mais voilà, tegal fa sa baaraam. Gars yi neeñ Bébé Elton day dem di topp gii daal di fu mu dugg mu dugg fa pour combat.
Non, man Idaly yàllaa ñu boole. Yàllaa ñu boole mu nekk suma xarit, nekk suma promoteur. Sama combat yu ma bëri yu bari moom moo ko tëgg. Waaw, kon kooku suma xarit la, suma nit la. Di ko ñaanal xam nga fi mu jëm yàlla na ko fa yàlla yeggale ci kàttanu yàlla. Lu mu song yàlla na ko daan. Di woo amateur yëpp la set incha allah diggante Koña 2 ak Ronaldinho. Suma xarit la, lu mu dugg maa ngi ci biir barki yonent bi. Waaw.
Ko nuyoo passage yi daal di ding nee naa moom kooku mooy mboppay promoteur yi mooy mujjee ñëw gën a siiw.
Waaw.
Kooko yi daal di ñing borom Pikine.
Génne xale yëpp moo génne xale.
Waaw, xale bi si bëgg combat boo demee seeti ko mu jël la. Leen fàttaliwaat seen mbokk internet yi nga xam ñooy bàyyi KDS TV xel. Ñu ngi fii ci Gounass fekk Bébé Elton. Dégg ngeen li mu wax, nee na 12 ans, nee na 2012 la juddu, kon nee na xale la. Ah, nañ jàpp ni kon xale la.
Malick Niang na ma may chance.
Nee na ma
Malick Niang tungu ne du teew ñuy nataal. Man li ma wax ragaluma ko. Defoo fi li ma deful. Ah, 11 combats nga am, 10 victoire, benn défaite. Man 11 combats laa am, 10 victoire, benn match nul. Daanoo guma te yow dégg nga muñal. Jële sama avance ma wane la. Waaw. Déggoo li ma la fu ma la fekk dinaa fu ma la Malick Niang fu ma la gis dinaa la dóor ku man. Man Bébé déggoo li ma la
boobu maa ne ñaa bokk jël ko ba mooy Gounass ba ñetti supporter yi nga dese woon si Gounass ba duñ la bàyyi.
nan ñu woo ëppal ñu. Man Malick Niang man damaa ragal loolu. Waa Gunaas ñoo topp sama ginnaaw. Ñoo ma yónni yaa xamte ma.
Malick Niang boo ma jëlee ma duma la daan la. Waa Géejawaay ñoo ma yónni yaa xamte ma. Waaw.
Malick Niang nga wax de.
Malick Niang moyu ma ko, du ma ko mooy sax, fu mu ko dajeeg moom dinaa ko dugal ko.
Lu tax nga bëgg a jël sa bët rek teg ko si Malick Niang, lu waral loolu?
Waaw, parce que dafay deful lu ma fi deful. Ba pare toog fii xama ragal moo tax ba jëlul combat boobu ba léegi. Ñu ngi koy proposé ay combat. Malick Niang ragal moo tax jëloo combat boobu ba léegi, ñu ngi lay proposé combat jëloo. Man moom déggoo li ma la wax, loolu far force la. Sama diggante maa yow daa war a leer. Jël ma ñu bëree xeex ma daan la jël bu rëy. Barki alxuraanu karim. Malick Niang yow laay waxal. Tiituma la, ragaluma. Bu arbitre soufflé boo dëggalee sa bopp ma dóor la nga daanu.
Fils de Sam Sam daf maa yóbbante ci yow. Nee na juróom-ñetti supporter nga dese, bis bu la jàppee di nga xam ne làmb ji amul comédien.
Kooku ci yow laa koy soog a déggee, wax dëgg. Man du ma bëree koo xam si kenn xamu ko.
Moo daan confiance.
Waaye déggoo li ma la, man xaw ma ko ba tey, taxul ma xam ko. Man maa ngi sant yàlla parce que maa ngi bay sama waar, xam nga li ma nekk maa ngi ci am fulla ak fayda. Bu arbitre soufflé képp ku may dajeel, barki Seydina Mohamed, bu ma ñëwee dinaa indi forme, indi état, indi doole. Te boo jëflantee ba pare nga yëkkatil ma loxo. Sama làmb du ma ko café de.
Kon mbokk yi, naa la mu ngeen ko doon abonné ba surtout notification pour am bépp vidéo bi nga carré si mu koy dugal, ngeen mën ko am en exclusivité. Nee naa leen mbokk yi, fépp mbër ne muy bu mag beeg bu ndaw bi, wala amateur nekk fa, wala tambour maçon bi nekk fa, nee naa leen dañ ànd ak yéen jël soo suñu tànk soo suñu dàll dem jëlee union ndax ngeen bëgg moo ñu fi bàyyi. Kon Bébé Elton, ñu bàyyi la nga bàdde, nga bàyyi nga tàggoo.
Waaw, maa ngi sant ndongo Kolobaan. Képp kuy jaay fëgg jaay moo lay jaay fëgg jaay, moo lay jàppale. Maa ngi koy sant bu baax, di sant waa kër sëñ Basiiru, kaay leen sañse. Lu
Dama bëgg ñëw waa kër ba sëñ Basiru, dama leen dégg, dama bëgg ñu sañseel ma, sañseel sama caméraman bi.
Kaay leen déggoo li ma la, loolu far force la. Dañuy ànd ba foofu nga def fa émission barki Serigne Touba, parce que ñooñu ñu baax la. Biraan moo fa ne. Waa kër sëñ Basiiru kaay leen sañse, day jaay kiwisa, lépp lay jaay, tiset, jean, kaki, sorte, lépp lay jaay, lépp loo bëgg mu sañseel la. Te moom borom baax la, ay yëfam seerul. Di sant ndongo ñaa sama waykat, kenn du moom ci man, sama nit la, sama xarit. Sant Idaali Ñing, ah, di sant Aziz Ndiaye daf may jàppale, di sant Baye Ndiaye, di sant Elton, di sant les deux, xam nga waa école de lutte Balla Gaye ñëpp, di sant ñaas ñaas daf may jàppale, sama xarit la, sama doomu ndey la. Sant Pam Mama Fall, sant Baydi Ba daf may jàppale, ah, di sant Marle de sama xarit, sama doomu ndey daf may jàppale di ma taxaw. Di sant duubul sama xarit, sama doom yaay daf may jàppale. Sant waa Géejawaay ñëpp, di sant waa mafia bësel bii bi, samay nit lan, samay xarit lan, dan may jàppale. Di sant ñeex Maase Joor, aw ma fayam, daf may jàppale. Waaw, Maase Joor, ñeex Maase Joor, di ko sant bu baax, di ko gërëm.
Li gars yi wax dëgg la de, ba dóor nga de.
Non, di sant may sa sant yàlla boutique, kooku man maay mbërëm. May sa sant yàlla boutique, man maay mbërëm, daf may jàppale. Dinañ fa ànd nga def émission mu sañsel la lu rafet, barki Sëñ Tuba. Yëre olof bu ma sol moo ma ko jox. May sa sant yàlla boutique, yàlla na sa jàmm yàgg. Loo dugg yàlla na nga ko ya, loo dugg yàlla na nga ci génn ak jàmm. Kenn du yow, sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Malick Niang yow laay mujjee waxal, déggoo li ma laax, jëlal avance bi ma duma la daan la, loolu laay mujjee wax. Merci, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Di sant di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo jàpp ci émission bi fii. Waaye duma fàtte mukk sama jabar, sama xarit, sama soppe, sama confidente Penda Gueye, mbokk mi yaay Claudine, mbokk mi yaay Nabou Diop, waaye mbokk mi yaay ki nga xamante ne nii mooy Bouba Gueye, waaye Adja la bokkal ndey ak baay, waaye mbokk mi yaay Xadi Sàll la, kenn du moom, waaye Fat Dieye mooy yaayam. Nee naa la képp kuy mool ci réew mi, Abdou Aziz Sène mooy sa xalif général kullu, borom ñaari galon yi, borom ñaari capital diggante Ndar ak Thiès.
Ah, Abdou Aziz Sène borom ñaari galon yi, kenn du yow. Laa ilaaha illallah, damaa bëgg na nga recevoir ma parce que kii sama xarit la, ku ko bëgg dama lay bëgg.
Képp kuy mool ci réew mi mooy sa patron, mooy sa
Yonent bi loolu dafa leer, képp kuy mool ci réew mi mooy sa patron, loolu dafa leer, loolu la yàlla dogal.
waxal loolu Bébé Elton.
Képp kuy mool ci réew mi Abdou Aziz Sène mooy sa patron, loolu dafa leer, loolu ca weexaay bala ca soow ma la.
Abdou Aziz Sène ah
Abdou Aziz Sène damaa bëgg nga recevoir ma parce que kii sama xarit la, ku ko bëgg dama lay bëgg. Man bébé Elton maay wax ak yow, l'homme de 2012, damaa bëgg nga recevoir ma, jàppale ma te yàlla tax.
Jërë ngeen jëf kon mbokk yi, ñu jox dig daje ak seen beneen seen émission li ci làmb ak beneen champion. Kon jaay ngeen jëf.